Ku bëgg ginaar dangay bëgg ay cuujam. Loolu kàddu la goo xam ni andil na jigéen ñu bari ay jafe-jafe. Jigéen juy sëy am benn problème bu ndaw, mu laaj divorce, jël ay doomam dem. Parce que pour moom, nit ñi dañuy faral di wax naan ku bëgg yaay bëgg ay doomam, ba tax muy laaj divorce ba jël ay doomam yóbbaale. Vrai góor bu bëgg ay doomam, jabar ji ñëw cuqati doom yi ci loxoom yóbbu, mu commencé di ut beneen góor bu ko bëgg moom ak ay doomam. Looloo tax góor ci boppam su bëggee fo ak jigéen ju sëy ba tas yor ay doom, ba tax na dem ci ndaw si ni ko ginaar ku ko bëgg bëgg ay cuujam. Looloo tax jigéen ñi di souffrir ci loxo góor ñi, ndax kat ku góor ki bu ñëwee day jël rek daal di dem fo ak ndaw si, su paree wan ko ginnaaw dem yoonam. Su paree nag, su fekkee ni ndaw si dafa soxla waa ji pour mu dimbali ko ci xale yi, ca la naan ko xanaa xale yi amuñu baay. Waaye au départ dañ doon wax naan ku bëgg ginaar bëgg ay cuujam. Dangay gis xale bu ndaw am 27 ans, mësul am jabar, ñëw ni dafa bëgg takk jabar joo xam ni am na ñeenti doom, te da koy jaral nag muy waat ni dafay jàppale xale yi, du ba duñu manqué dara, te fekk na ni ci xolam li muy bëgg mooy tëdd ak ndaw si. Amul sax xaalis pour toppatoo ndeyam wala sax sëram yi ca biir kër ga. Waaye xale bu góor boobu li mu bëgg mooy fekk ndaw su am ñeenti doom, mu ne moom kooku la bëgg. Ndaw soosu sax di commencé nag di duteewu daal ne ah, pourtant nag mën na am dëgg la de, or ko du benn dëgg. Waa jooju li mu bëgg mooy ñëw fowe la, tëdd ak yow ba pare wan la ginnaaw bala fi. Nan nga mën a amee yaakaar ne xale boo xam ne am na 27 ans, yow nga yor ñeenti doom, mu ñëw di sëy ak yow di uuf sa njaboot? Ndax su fekkoon ni tey jii yow yaa nekk place yaayu xale bu góor boobu, ndax di nga accepter sa doom bu góor bi dem takk mère boo xam ne am na ñeenti doom? Loolu moo tax ma leen di wax souvent naan leen su góor dikkee naan leen di bu ma bëggee ginaar dinaa bëgg ay cuujam, dinaa la téye, mënul nekk. Utiliser leen seen bopp yi su ma leen di wax. Amul benn góor boo xam ne mën na bëgg ay doomu jàmbur plus que seeni baay yi leen sukk jur. Xale yooyu duñu mës a bëgg góor googu plus que baay bi ko sukk jur. Arrêté leen ak divorce yi, surtout nag su leen wóoree ni da ngeen di am doom ba pare di divorcer, di yàq xale yi.